Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy seetaan, ngir ngeen ànd ak ñun liggéey bu am solo bi, dangay bës ci s'abonner, teg ci cloche de notification, daal di bës toutes les notifications. Loolu boo ko defee, mboolem xadis yi ñuy dugal danga koy mën a am automatiquement ci sa appareil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne Yàlla am na 100 yërmande, maanaam 100, waaye benn rek la wàccee séddale ko jinne yi ak nit ñi ak rab yi ak mala yi. Nee na yërmande googu moo tax bëggante gi am ci biir nit ñi wala xeeti mala yooyu mu lim yépp di am, waaye itam ci leen yërëmante. Mu teg ci itam ne yërmande googu moo tax jur gi di ëmbal cofeel seeni doom, waaye 90 yërmande yi ak juróom-ñeent yi Yàlla daf koo denc ngir yowmal xiyaam, ngir yërëmee ko jaam yi. Maanaam 99 yërmande yi des daf koo denc ngir yërëmee ko mbindeef yi. Xadis boobu Muslim moo ko indi saxiixam mu ci tolloo limub 2752. Kon ñu ñëw ci version français bi door indi commentaire yi. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: Allah détient 100 miséricordes. Il a fait descendre une miséricorde parmi les djinns, les hommes, les bêtes et les animaux. C'est grâce à elle qu'ils font preuve d'affection et de miséricorde entre eux. C'est grâce à elle aussi que la bête sauvage éprouve de la compassion pour son petit. Mais Allah a réservé 99 miséricordes avec lesquelles il fera miséricorde à ses serviteurs le jour de la résurrection. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 2752. Xadis la bu doy waar, bu yéeme, bu fees del ak yëg-yëgi xol ci képp koo xam ne am na foo teg Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bu fekkee 100 yërmande benn rek la ci wàcce, benn, te benn boobu ci la yaay di bëgg doomam. Boo xoolee misaalu wayjur ak doom, yaay dina bëgg doomam ba bu dee dikkoon tey mu dee faatu génn àdduna, doom ji des fiy dund. Loolu lu kawe la. Nit dina bëgg léeg-léeg moroomu mbindeefam bëggin woo xam te ni dana tax mu fàtte leneen lu dul loolu. Nit dina bëgg yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam te ni day tax dootul maanaam saxaaba yi niñ meloon ci moom. Sëñ Tuubaa ne yoon si fu aadi xubbuxu xubbal wara, maanaam bëgg gi ma ko bëgg daa tax mënatuma bëgg dara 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 dara. Yooyu yëpp ci genn gi rek, loolu kawe la. 90 yërmande yi, 99 yi yawmal xiyaam la ñuy wàcc. Kon war nañu taxawaat seetlu kin amal affaire muy ki suñu borom ki ñu bind fii. Daam ci xadis xussi boo xam ne dafa wax ne inna rahmati sabaxat ghadabi, maanaam sama yërmande moom laa jiital ci sama mer. Nga xam te ne yërmande la gën a jëfandikoo, te loolu ñun ñëpp bu xoolee si jëf yi sax xam ko. Man jaa bil xasanaat fa lahu ashru amsaaliha, boo defee benn bu baax dañ koy multiplier par 10, waaye boo defee bu ñaaw amaana sax ñu xaar la ay heure ndax di nga tuub, boo tuubul ñu door a bind. Te sa giiru dund mën ngaa dox ba yàgg sa xel dem ci nga respecté ñetti charte yi nga xam te ne moo aju ci tuub, ñu jéggal la ko. Yàlla buur bu baax la, maanaam faaw ñu am image bu rafet ci Yàlla.
Xam ne suñuy waajur yi ñuy tudd ñëpp sax Yàllaa ko gën ci ñun, te loolu amul sikk. Maa ngi kii sax, waaye nag Yàlla nu Yàlla defal tawféex ñu bëggaat Yàlla bu baax, te itam yërmandeem ji yaatu yooyu mu ëmb ñu ci te bañ ñoo xool ci suñuy jëf. Ndax suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi ci boppam wax na ne man ak Isa Ibnu Maryam bu ñu suñu borom lañ bëtee, maanaam bu lañ bëtee suñuy jëf, faaw rek ñu am jafe-jafe. Kon ñooñu bu fekkee ñoom la keneen mat ta wax. Yal na Yàlla boole defal yërmande képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi. Incha allahu taala, boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.